Waaw, mais li nga bëla tey, doom ndey, lan la?
Bàyyi li nga jàppale suñu xarit rek.
Doom ndey, wàññil sa degré.
Bàyyi li ngay wax, pourtant defuñ dara, dañoo ñëw rek wuy suñu xarit Nabou, jar na ko.
Doom ndey, sa wax ji yéeg na TikTok, wàcc na TikTok.
Dama see jaaxle sax.
Te ñaan ga la.
Mais noonu la, sa xarit da nga koy ñaanal ñaan bu baax. Jigéen ñi dañoo war a sëyi, te bu ñu sëyee dañoo war a toog ci sëy. Nañuy sëy, toog ci sëy, téye suñuy jëkkër. Xam ne loolu la ñu sant daal, loolu la borom bi santaane, nañ ko def, nañ sëy.
Mais est-ce que yow pare nga jamono ji pour sëy boo gisoon borom kër?
Ba njëkk a sëy, su ma gisee damay dem.
Da ngay sëy ba dugg boîte vocale wala?
Non, su ma gisee su ma demee may seey. Fas yéene wu ma sëy, damay seey.
Da ngay dem rek sëy toog.
Damay dem seey.
Mais tey noo dundee mariage bi?
Non, mariage bi moom macha Allah neex na trop, parce que borom bés bi nu mu mel rek noonu la bésam bi mel. Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Merci beaucoup, dañ lay bàyyi nga enjoy.
D'accord Nabou, merci beaucoup.
Lu tax xaritu Nabou Diagne féroce?
Ah, man cousine Nabou Diagne la.
Mais lu tax cousine am yeeg xaritam yeeg doomu ndeyam yi féroce?
Dañu nuroog borom bis bi rek, macha Allah, dañu nuroog borom bis bi rek.
Mais yaa ngi def ba mu baax.
Ah, merci beaucoup, tuddee naa la ko.
Noo dundee réception bi?
Ah, xanaa neex, macha Allah. Ah, nit ñi ñëw nañu wuy si ko, mariage bi civilisé na. Ah, yaa ma gën a xam daal. Yàlla doon xala te ñuy takkee si aras. Franchement na tey moom sama xol dafa sedd, macha Allah.
Mais looy xaar, looy xaar?
Man waaw, Yàlla baax na, bientôt rek.
Mais lu moo tax Sénégal célibataire yi bari?
Est-ce que du góor ñee takkatul?
Est-ce que tamit jigéen ñi ragal wujje?
Ah non, ragalu maa man de, ragalu ma wujje. Waaw, bokk wërsëg la.
Ñaaru Nabou yi, Nabou nee na tëj na de.
Waaw, Nabou, waaw, Nabou moom na tëj boobu moom du ma ko sax nangu. Ma ne ko boobu moom du ma ko sax nangu.
Mais jamono ji nag lan ngay xaar li nga xam ne nag moom moo di sa wàllum bay, yaa ngi bay sa waar ci li nga xam ne moo di cinéma, lan ngay waajal sa fan yi, ndax namm nañ la nag, gëj nañ la gis?
Waaw, nam nañ ma lool nag, xam naa loolu sax na dañ may woo di ma ko wax, mais ñi ngi waajal deuxième saison Diego Bousso, incha Allah. Aussi ñi ngi waajalaat deuxième saison wu Regret, incha Allah, da ko ñëpp xaar ah.
Nga defati sama ni.
Ah non, bi ba dama yàqu, Diego Bousso dama yàqu.
Tëje ci réew mi.
Waa, gis nga.
Merci beaucoup ma.
Beaucoup à vous, kontaan naa, merci.
Waaw, mais ma ko jàmbur nii nga def.
Waaw, mais sama rakk nii rek laa ko doxalee nag.
Ma ko jàmbur, tourné waatal ma xool, gisuma. Tourné, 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 demal man lii daf may neex. Demal dox ndànk daal di ñëwaat, ñëwaatal ndànk. Waaw kay, dox ndànk, wax ndànk, lii dina ma neex. Waaw, mais li nga def mbaa xeeboo?
Waa déedéet, damay jàppale sama rakk rek, Àjjuma Ngoone Mbayar ma ca pom lebar, sama rakk la, sës ci man rek tërëkuma, macha Allah.
Mais lii chaîne rek la.
Waa, chaîne rek la, dañ ko oyofal rek, ndax gannaaw dañoo nekk ak suñuy rakk te ñu dëkk fi ne, wax dëgg Yàlla, liñ naan rek lu Yàlla dogal, waaye sëy la kenn mënta renvoyer, waaye dañoo nekk ci période boo xam ne sax taxawuñu actuellement pour nekk lii, li mënta ñàkk rek la ñuy def, moo tax ñu oyofal ko.
Kon xewoo leen nii?
Déedéet, xewuñu, barke Serigne Touba.
Non, dégguma de, ma ne ngeen xewoo leen.
Barke Serigne Bamba Mbacke, xewuñu ndax dëj yi fi am.
Lii ngeen def nii du xew.
Billaay, barke Serigne Touba, xewuñu. Bu ñu xewoon dañuy dem bopp koñ bopp koñ bi ci des.
Nga di ma.
Maa la wax lii.
Man na ngaa pare, man moo tax nga neex ma, ma ko jàmm.
Waa gis dama di do Nabou fii la ëppee, yaay sama xarit ndax sama turandoo rakk nga, te sama rakk jooju lu bokk ak moom tu dama koy bëgg, moo topp ci man, maa namp yàbbi jox ko mu namp. Mais tubaarkàlla, macha Allah, maa ngi koy ñaanal sëyam bi, Yàlla na barkeel, Yàlla na ci am lu sut Basiru Lees Jaañ, am ci Cheikh Mouhamadou Fadel ak Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam.
Démb seen waajur bu jigéen wax na lu rafet ci surprise bi nga xam ne yaa ngi ko doon waajal, tombel Nabou di ko waajal.
Waaw, gis nga, waaw, yéene ndax dama koo yàgg yéene, loolu mooy jigéen ju mën góor, doon suñu wéyjur nag, kuufe ñu, tubarkàlla, macha Allah, namuñu dara. Wax dëgg Yàlla, géey bàlla balaa maa dund, bu ma Yàlla bëggee daal na ma may ba ma jóbbal sama yaay ji, yóbbu ko màkk ci kàttanu suñu borom. 65 ans lañ ko yemale, waaye dinañ ko puus mu mën a dem.
Waaw.
Maa la wax lii.
Ñu puus ko ba mu wàcc.
Foog ñu puus ko ba mu gën a yéeg ndax mu mën a dem, incha Allah.
Mais kontaan naa ci yow, dama lay bàyyi nga dox.
Kontaan, maa la gën a kontaan, maa la gën a kontaan. Yéen waa Seneweb, macha Allah, laf cat. Yàlla ak waa Impro, ñëpp a ngi fi, ñëpp a ngi fi daal, tubaarkàlla, macha Allah, ku leen juum, kontaan nañ, jërë ngeen jëf.
Doxal ndànk dem, doxal ndànk dem.